Auzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahuma salli ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo yooyu ak ziyaar yooyu Sëriñ Sayer Mbay, xalifa kër maam Cheikh Mbay, di ko ñaanal mu gudd fan lool ak mbooleem njabootu maam Cheikh Ahmadul Kabir Mbay gépp. Mbokk yi, tey bu ngeen xoolee jotaay bi, ñëwaat nan ci ndigalul président fédération Banu Bakrin, muy Sayer Bey, ci commission wu éducation formation. Tey ñu fas yéene am benn liggéey boo nga xam ne mi ngi bokk ci cahier de charge commission boobu, muy éducation ak formation. Ñu bëggoon a am benn liggéey bu ñu def ngir ne ñi ngi dëdmal examen boobu di baccalauréat. Mu am ci njaboot gi nag ñoo nga xam ne Yàlla def na ren dañoo jàng ba war a def bac. Ren dañoo jàng ba war a def bac, incha Allahu rabbi. Commission bi waxoon ne nag bu ñu demee ba toll ci waxtu wi, doon na baax kat ci biir baccalauréat boobu am na ci matière bu ñuy wax philosophie, mu nekk matière boo nga xam ne bu am poids ci examen bi la. Commission bi ne woon nag bëggoon nañ incha Allah xool ñi nga xamante ne nii élèves yi nga xam ne ñooy def bac ren, xëy na matière boobu ku leen ci dimbale dana am solo lool ci ñoom. Ci kaw loolu nag, commission bi waxtaan ak ñi nga xam ne seen xam-xam màcc na ci wàll woowu, muy monsieur Aliou Lo, nga xam ne mooy nekk lycée Malick Sall, ànd kook monsieur Diallo di professeur philosophie. Incha Allah ñu war ñoo defal conférence boobu, nga xam ne conférence bi dana diire xëy na lu mat 3 waxtu. Ñu jàpp ko nag incha Allah samedi ak jàmm, le 27 ci weeru juin bii ñu ñëw, ci weeru juin bii ñu nekk, incha Allah, ci école Sanc Ba Noor bii, muy ñu gën koo xamee ci école Njang. Kon ñuy woo képp koo xamante ne nii yaa ngi doon jàng, war a def bac incha Allah ren, ak ñi nga xam ne it xëy na ñi ngi première, nga xam ne déwén incha Allah dañoo war a def bac, ñooñu it dana leen concerné. Bu ko defee conférence lay doon boo nga xam ne professeurs yi dana leen ci dimbale, laaye biir leen ci lu ci mel ne di technique de dissertation, naka lañ koy defee, ak yenn commentaires yi ci philosophie, ndax loolu lu ama am solo la ci matière boobu. Kon loolu moo taxoon commission bi gis ne loolu kat njariñ lay doon, ñu ne nañ ci baaxee sunu mbokk yi nga xam ne ñëpp nag ñi ngi ci njaboot gi, ndax lépp rek ci liggéeyu fédération Banu Bakrin ci cahier de charge am d'une manière générale ci lañ ko defee. Kon commission éducation formation ci njiitalu Oustaz Issa Diaw ak man mii di wax ak yéen ak Babacar Diagne ak Oustaz Cheikh Gueye, ñi nga xam ne ñoo ko àndal, incha Allahu rabbi ñoo war a def conférence boobu. Ñu ciy woo ñëpp nag, ñëpp ñi nga xamante ne ni ñu ngi ci système éducatif bi rek, ñu ngi leen ci woo, te xam ne loolu xëy na incha Allah dana am njariñ lool. Loolu nag mi ngi yemoo kon samedi 27 juin ci weer wi ñu nekk, incha Allah, fii ci école Sanc Ba Noor, ñu gën koo xamee ci école Njang, bu 16h jotee, 16h ci ngoon, incha Allah ci lañ koy defee, ànd ceeg sunu mbokk, sunu xarit, waaye kenn ki di sunu sëriñ monsieur Aliou Lo, moom bàjjan soxna Xuma Mbay, di moom maam Cheikh Mbay, ki ci des di monsieur Diallo, moom it nekk professeur philosophie ci lycée Malick Sall. Kon ñu ngi ci woo ñëpp incha Allahu rabbi, di ñaan sunu borom defal ñu ci réussite totale. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.